Ginnaaw bi ñu la nuyoo, jaajëfal la.
Waaw.
Dégg nañ boobu ba léegi yaa ngi tapé ci Bougane rek.
Waaw.
Mais maanaam tey jii yow yaa ngi xaar bu fekkoon Bougane woo na la pour jàkkaarloo yow, waxtaan ak yow ci lii nga xamante ni yaa ngi ko koy wax comme tuuma, lan nga?
Dama koy Dama koy tontu ba tontu oustazam boobu sant Mbay, nu mu tuddati?
looy xaar? Kan si? Mouhamed Mbaye.
Oustaz bi sant Mbay.
Ah, am na ku nekk foofu ku tudd Oustaz Mouhamed Mbaye de.
Oustaz Mouhamed Mbaye. Xale yi dañ koo gis ci sama téléphone bi, ñëw wan ma ko.
Mouhamed.
Waaw, muy tontu benn oustaz ci Bougane. Oustaz Mouhamed Mbaye da maa ngi dóor sama loxo ci kaamil bii. Am na xale bu jigéen bu toog sama saal, muy wax ak moom, mu di ko macro.
Moom Oustaz Mouhamed Mbaye.
Maa ngi dóor ci kaamil, Oustaz Mouhamed Mbaye di ko macro. Ne ko tuddam laa jóge léegi, maa ko may diw wuy liggéey ci télé bi, tuddam laa jóge. Xaritam directeur sàngam dina ñëw may la ko. Oustaz Mouhamed Mbaye day macro xale yu jigéen ñi, ñu di ko jox ay jasneer ak xaalis. Maa ko dóor ci kaamil.
Kan moo la wax loolu?
Maa ci am lu ma leer, sama saal lañ koy téléphoné, mais libre numéro téléphone ma ngi nii.
Mais libre lañ ko def.
Mais libre lañ ko def sama saal, may dégg.
Mais lan moo tax ndaw si def ko mais libre tamit? Am
Ñu boole ma ak moom, ma invité ko. Waa xale bu jigéen boobu daa saay-saay. Ñu boole ma ak moom pour mu invité ma. Mu ne ko ba ku bul coupé, dama lay booleeg sama yaay. Mu ne ko sa yaay ji nga may boole? Mu ne ko dama laa bëgg a booleeg sama yaay, ndax dañoo bëgg a jënd fii kër Sëñ Touba ci Caaroy Azur. Dañ fay bëgg a jënd kër Sëñ Touba, dafa bëgg a toog def benn publicité. Mu ne ko loolu Bougane da koy tere, tant que fayuñu duñu publicité pour déclarer jënd kër. Ma ne waa loolu d'accord naa ci. Mais moom lu muy tontulee Bougane, mi ngi tontu benn oustaz na ko bu ma tax a wax. Oustaz Mouhamed Mbaye.
Mais xale Jigéen bi tamit amul sutura de maman.
Waa amul sutura, waaye moom tamit nit oustaz la, day toog foofu di macro lu ko jox ak jënd ci diwu jigéen ñi di diwu bay gën a leer, ak dem ca Kaaba ga jël loxoom di taf ci barabu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, di sinap naan maa ngi nii sama yaramu neen maag sama yaay, en tant que ku jàng Alxuraan.
Loolu dañ koy tere.
Araam na ngay sinap di dem ba ci barke barabu Seydina Muhammad di wane ne sinap da ngay dem Màkka, loolu xaraam na.
Est-ce que xaw ma ko woon.
Man sama rakk bu ma bokkal ndey, jëkkëram dem na Màkka barki démb Muy Sëriñ Baabu.
Xaw ma ko woon.
Mais Sëriñ Baabu yëg dem Màkkaam, kenn yëgoo ci famille bi, te bu ñëwee du nga ne la néegam lay toog dugg fa. Sama rakk ndeyante Amar ñoo dëkk fii maak moom.
Peut-être oustaz bi mu nekk la.
Parce que dafa xam l'islam. Ma ne oustaz bi nga nekk nga jàng Alxuraan, xam lu Yàlla, nga dem ba ca Kaaba nga dóor sa loxo di sinap ci Seydina Muhammad. Oustaz am kii Mbay Du oustaasu dara, macro kat la, day macro rek.
Mohamed Mbaye. Xanaa li mu la wax commercial bi moo tax nga mere ko wala?
Déedéet, Yàlla tere, mu wax dëgg. Bu ñuy publicité suñu kër, ku fa jaar da ngay fay, mu wax dëgg. Billaahi, loolu taxul ma mere ko. Oustaz bi mu tontu démb dugg ci politique gu Bougane bee tax ma tontu ko.
Lu mu wax?
Dafa tontu oustaz bi ne ko li dégg nañ li nga waxal Bougane, yemal fi nga war a yem. Comme moom day tontul Bougane ci politique, ma tontul Sonko ci politique. Maa dóor sama loxo ci kaamil, macro kat la. Loolu sutura laa ko naroon def ba keroog yomal xiyam, mais maa ko weer. Oustaz Mouhamed Mbaye macro kat la, billaahi wallaahi tallaahi, macro kat la, maa ko weer. Xale yi jigéen lay macro, ñu di ko may jasneer rek xaalis, muy diw ci diwu jigéen ñi, leer nañ.
Mais sama collègue bi li mu wax tey Tey ñoom suñu génnee mer comme li nga leen waxal ne ñu attaqué la dans ce cas, nan ngay def?
Ana jàng Alxuraan. Nañ ma attaqué, buñ ma porté plainte ma attaqué la, ma wax leen ko, ma wax leen ko ki ko wax ak fa ma toog. Nañ ma attaqué.
Am nga say preuve comme li nga wax.
Am naa samay preuve, nañ ma porté plainte, nañ ma attaqué. Dama leen a faale, faalewu ma Bougane, faalewu ma Oustaz Mouhamed Mbaye, ku dul moom sax faalewu ma ko.
Mais oustaz moom day liggéey rek.
Barke Maam Cheikh Fall day liggéey, mais na génn ci affaire politique, parce que moo génn di tontul Bougane. Moom xam na ma sax avant xale bu jigéen boobu di ko wax, ndax fekk naa ko ci benn banque suba teel, benn banque muy leb foofu xaalis di fa rang, jàmm gën fii suñu wet.
Xam nga oustaz dañuy faral di dégg ci ay interview am dafa bëgg Seydina Muhammad, mooy turandoom. Xam naa loolu moo tax mu dem ci Kaaba gi di wan ni mu bëggee.
Waaye loolu dafa xaraam, dem ci Kaaba gi def yaramu neen di tàllal naan maa ngi nii ci Kaaba gi.
Daa bëgg yonent bi de.
Waaw, bàyyi ma, daa bëgg yonent bi. Yonent bi boobu moom la ñuy mbubboo di ci wut xaalis, du question bëgg ko.
Mooy turandoom nag.
Waa dama ne bëgg yonent bi, dof ci yonent bi gën. Diñ may wooy dofub Cheikh Rafal, noonu lañ may wooy dofu yonent bi. Man du ma seetaan vidéo yonent bi, du ma seetaan Seydina Mouhamed ñu di ko tagg. Ku may xam fii xam nga ma ci loolu.
Ah bon?
Seydina Mouhamed rek laa bëgg.
Est-ce que
Ku may xam-xam nga woo ci loolu, ni ma mel ci Cheikh Rafal nu ko raw laa mel ci yonent bi.
Est-ce que
Ñëpp ma xam ci loolu fii Thiaroye Azur, ñëpp ma fi xam. Booy laa safal ñu ne la wax ko Seydina Mouhamed, léegi mu jox lim yor.
Ndeysaan.
Noonu laa mel ci yonent bi.
Kon Seydina Muhammad maag am.
Sallallahu alayhi wa sallam. Waaye nag taxul ngay dem Kaaba ga di dóor sa loxo pour lan?
Dëgg la.
Pour lan di sinap? Kooku du ustaas, du ustaas. Ñoom ustaas yi toog ci télé yépp di wax kii la ñu bëgg, kii la ñu bëgg, ay dóorkat rek lañu.
Ah, exception xanaa am na ci nag.
Waaye doo ma bàyyi.
Exception am na ci kat nag. maman
Waaw, doo ma bàyyi. Ma ne déggoo li ma la wax sama doom, nee naa la suñu liggéey secret la. Docteur, sëriñ, notaire, secret la.
Ndeysaan.
Waaw. Man samay kayitu kër nga Dakar ci benn notaire. Boo fa demoon tey, sama doom xam na fa, mais tey bu demoon ci notaire bi ne ko sama yaay nee na moom yónni ci kayit yi, notaire du ko wax nu mu demee. Jeex na.
Yéen ñaar la.
Waaw.
Baax na, jaajëf maman, ñu bàyyi la nga daal di tàggatoo, wax sa ay dernier moo dégg nañ la bu baax.
Waaw, maa ngi tàggatoo ak yéen, di leen sant, di leen gërëm ci li ngeen ma bàyyi ma wax li ma naqari. Sama mer bi ma meroon ci Bougane, ma fayul ko ci Sonko, moo tax ma woo leen di wax li ma naqari. Maa ngi leen di sant, di leen gërëm, di nuyuwaat rek sama waajur wu jigéen. Di tàggatoo, di nuyu sama caatum yaay ñu koy wax Mamadou Lamine Fall ca Asalem. Waaw, di nuyu sama mag ñu koy wax Kiné Amar ci Pikine. Di nuyu sama doom nag yoo xam ne moom tubaarkàlla macha Allah, man sama doom du génn, day seet waaye du génn.
Ah bon?
Waaw, seetandoo wala kenn nag, Asu Mbàkke maa ngi koy nuyu.
Du génn.
Du génn, waaw.
Bëggul a génn.
Du bëggul a génn, du wax, waaye seet kenn dàq ko ci àdduna. Maa ngi nuyu sama doom bu baax, di ko sant, di ko gërëm.
Macha Allah.
Tey ñaanal nag sama tàggatoo, xam nga lan la? Ñaanal Seydina Ousmane Sonko mu yàgg fi lool te wér, ni ma ko koy ñaanalee saa yi ma jullee fajar gu nekk, ni ma ko koy dénkalee Cheikh Ibra. 110 laa ko wax ne ko bu mu paralysé, bu mu damm, bu mu feebar, bu mu def dara, Seydina Ousmane Sonko. Maa ngi ko koy ñaanal. Dafa am sama benn xarit bu nekk Mauritanie, ndax ma dama jaar ci dëkk ñàkk yu bari, xaw a dégg français. Mu ne taawam tubaarkàlla macha Allah dafa njool yegg ca kaw. Mu ne ma: "Ousmane Sonko, lu tax yéen du ngeen ko wooyee Bogos?" Ma ne ko: "Luy Bogos?" Mu ne ma: "Sama doom Bogos laa koy wooyee, wax leen Ousmane Sonko Bogos dafa rafet." Ma ne ko: "Bàyyi sama doom jooju, yàlla na ko Yàlla fal cat." Waaye Ousmane Sonko mu sell mi rek, damaa bëgg sax ñu romb ko, damaa bëgg bépp patriote lañ koy wax.
Patriote.
Waaw, nañuy wax imam Sonko.
Imam Sonko.
Waaw, imam Sonko nañ koy wax. Buñ ko wooyee sax Seydina Ousmane Sonko, imam Sonko rek nañ koy wooyee imam. Waaw, maa ko tuddee imam, waaw.
D'accord maman.